Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi di téereb al-allaama al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala, bi mu jagleel jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la daan jullee, sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxawoon ci titre bi mu duppee siyagu tashahhud, muy waati taaya yi. Gannaaw bi ñu waxee ne taaya lu war la ci julli, dars boobu lañu weesu, ne nit ki buy julli taaya war na ko saa su jullee ñaari ràkka ci li gën a wér, donte ne am na ngir yoo xam ne ci ñoom sunna la, taaya sunna la ci julli, waaye li wér mooy ndigal yi nga xam ne jóge na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle taaya, daf koy waral, daf koy waral. Kon gannaaw ba ñu xamee ne lu war la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay façon yu limu ci ay taaya. Am ci saxaaba yi kenn ku ci nekk nettali li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci taaya. Moo tax ngay dégg ñu naan tashahudu Ibnu Mas'ud, tashahudu Umar, tashahudu Ibnu Abbas, tashahudu ummul muminin Aisha radiyallahu anil jamii, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale taaya ci kàddu yooyu, mu mokkale ko noonu, nettali ko. Ba tax na bu ci waay def baax na, bu ci waay def baax na. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen jàngal waati taaya yi comme ni mu leen di jàngale aw saar ci Alquran, comme ni mu ñëwee insha Allahu taala. Ba Umar sax ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daan na leen ko jàngal ci mimbar, maanaam aljuma mu taxaw ci kaw mimbar di xutba nit ñi, di leen jàngalaale taaya, di leen jàngal nan la ñuy taaya. Kon loolu lépp di tekki ne taaya, waat yi nga xam ne moom la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale tawqifiya la, dañ koy waxee noonu ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mu ne wa allamahum sallallahu alayhi wa sallam anwaan min siyagi tashahhud. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen ay façon yu limu ci naka la ñuy taaya. Mooy at-tashahhud, mooy attaxiya. Ndax li tax ñu tuddee ko at-tashahhud ci biir taaya, wax jiñ ci wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, loo tax ñu tuddee ko at-tashahhud, muy baati seede yi. Mu jiital ci tashahudu Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, tashahhud gi nga xam ne, taaya bi nga xam ne Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu moo ko nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni qaal: allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tashahuda wa kaffi bayna kaffayhi kama yuallimuni surata min alquran. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jàngal taaya, te bim ma koy jàngal sama loxo bi moo nekk ci diggante ñaari loxoom, maanaam dafa téye sama loxo, dama jël sama loxo jox ko mu teg ci beneen bi, kaffi bayna kaffayhi, mu téye sama loxo bi jàngal ma taaya comme nim ma daan jàngale aw saar ci Alquran, kama yuallimuni surata min alquran. Lan la wax? Attaxiyaatu lillah walsalawaatu waltayibaat. Assalaamu alayka ayyuha annabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alayna wa ala cibaadillahi alsalihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Ci diggante bi wax na ci ne loolu mooy waati taaya yi ci tashahhud Mas'ud, waaye wax na ci diggante bi ne bu waxee attaxiyaatu lillah walsalawatu waltayibat, assalaamu alayka ayuha annabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, nga xam ne loolu ak ñaan la. Nee na ñaan googu, fa innahu ida qaala dalik, bu waxee loola, asaaba kulla abdin salihin fi lsamaai wal ard. Ñaan gi muy ñaanal mbooleem jaami Yàlla yu sell yu baax yi, ñaan googa dafay jote bépp jaamu Yàlla bu sell ci asamaan ak suuf. Loolu intermédiaire, maanaam nuñ koy waxeeti, i'tiraad la, bokkul ci taaya gi, waaye Ibn Mas'ud entre parenthèse la ci wax ji, bokkul ci taaya gi. Kadalika ba mu pare ci loolu mu ne lii lañ daan wax: wa huwa bayna dhahranayna falamma qubida qulna assalaamu ala annabi. Maanaam wax ji mu wax ci biir taaya ji, assalaamu alayka ayyuha annabi, kaaful xitaab, maanaam nga jàkkaarloo nit ki di wax ak moom, assalaamu alayka ayyuha annabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Loola nee na bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di dundu lañ daan wax lool, waaye bi mu génnee àddina, assalaamu ala annabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi mu génnee àddina dootuñu waxati assalaamu alayka, waaye assalaamu ala annabi wa rahmatullahi wa barakatuh ba taaya ji jeex. Kon lii mooy taaya bi Ibni Mas'ud nettali Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko ko. Day ñëw ci taaya yépp gannaaw gi, insha Allahu taala, firi li nga xam ne mooy at-tashahhud, firi waati taaya yi, dinañ ci ñëw li mu làmboo ci kañ Borom bi tabaraka wa taala ak ñaan. Tashahhud Ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, al imam al Buxaari ak al imam Muslim ñoo dëppoo ci solo ko, xadis bu wér la. Mu teg ci ñaareel ba di tashahhud Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma moom it nettali li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci taaya. Qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna tashahhuda kama yuallimuna surata min alquran. Moom it waxaat la Ibnu Mas'ud waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan jàngal taaya comme nim ñu daan jàngale aw saar ci alquran. Fa kaana yaqul, lii la daan wax: attaxiyaatu almubarakatu alsalawatu altayibaatu lillah, assalaamu alayka ayuha annabi. Ci beneen riwaaya: salaamun alayka ayuha annabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin. Ci beneen riwaaya: salaamun alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ci beneen riwaaya: wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nii la Ibnu Abbas nettalee taaya léegi ci tàmbali gi, wuute bi digganteem ak tashahhud Ibn Mas'ud, attahiyaatu almubarakatu alsalawatu altayibaatu lillah. Ñetteel bi, tashahhud Ibn Abbas it al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko. Ñetteel bi di tashahhud Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, Abdullah Ibni Umar Ibni al-Khattab radiyallahu taala anhuma, moom it nettali li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci taaya. Mu ne: an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala fi tashahhud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci taaya ni: attaxiyaatu lillah walsalawaatu waltayibaat. Ci beneen riwaaya: attaxiyaatu lillah alsalawaatu altayibaat biduni waaw. Assalaamu alayka ayyuha annabiy wa rahmatullah wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Xadis bii nga xam ne al imam Abu Dawud solo na ko ak ñeneen. Doonte ne Ibnu Umar wax na ci xadis booba ne bim ne assalaamu alayka ayyuha annabiy wa rahmatullah, qaala Ibnu Umar zidtu fiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii, man ma dolli si wa barakaatu, wa barakaatu. Kadalik mu waxee ashhadu an la ilaha illa allah, qaala Ibnu Umar zidtu fiha waxdahu la sharika lah. Man maa si dolli baat boobu waxdahu la sharika lah, fële ma dolli si baat bi wa barakaatu. Waaye dolli si da googu awalan lu sax la ci yeneen riwaayaat yi la, lu sax la ci yeneen riwaayaat yi la, du loo xam ne Ibnu Umar moo ko neex rek mu dolli ko ci, déedéet, dafa sax. Moo tax allaamatu al Albani rahimahullahu taala taaliq na foofu ci suuf ne haataani ziyaadataan thaabitataani fi tashahhudi an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yazidha Ibnu Umara min indi nafsihi wa xaashaahu min dhalik, innama axadaha an gayrihi min alsaxaaba alladina rawawha anhu sallallahu alayhi wa sallam fazaadaha huwa ala tashahudihi alladi sami'ahu min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam mubashara. Kon lu sax la ci yeneeni saxaaba, Ibnu Umar dégg ko, xam ne li lu jóge ci Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom la mu dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole la mu dégg ci ñeneen, nee na ma dolli ci lii, waaye du loo xam ne moom moo toog rek mu neex ko mu dolli ko ci. Donte ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ku si def dara, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqraar la, maanaam saxal la ci loolu, dégg loolu, loolu sunna la. Loolu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund la daga, mais gannaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, amatul ku ñuy iqraar ci diine, jóge na fi, wax yu dog na ci kaw suuf. Nit ki du xalaat dara di ko rafetlu ci am xelam di ko def, comme Ibnu Umar mi radiyallahu taala anhuma ci aj gi am na talbiya gum daan wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dégg, saxal ko ci talbiya googu. Waaye Yonent bi moom mi ngi woon talbiya talbiyaam muy labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu mooy talbiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Umar ci teewaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax labbayka dal maarij, Yonent bi di ko dégg, Yonent bi di ko dégg, waxu ko dara, saxal ko, maanaam loolu iqraar la, mu saxal ko ci kàddu yooyu mu daan talbiya labbayka dal fawaadil, mu koy saxal ci talbiya kooku, loolu sunna taqririya la. Kon Ibnu Umar li mu wax fii zidtu fiiha, man maa si dolli, noonu lañ koy déggee, ba aw nit di ko jël rek naan ah kon kay maanaam man mën naa toog rek fent sama taaya wala sama dikr wala dara. Déedéet, amoo si droit, ndax wax nañ la lii tawqifiya la. Lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko jàngal comme ni mu leen di jàngale aw saar ci Alquran? Mooy ne waat yi nii dañ ko war a jëlee ci moom, dañ ko war a waxee ni mu ko jàngalee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel bi, tashahudu Abi Musa al Ash'ari radiyallahu taala anhu, taay gi nga xam ne Abu Musa Abdullah ibn Qays al Ash'ari radiyallahu taala anhu moom mi nettali na ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ni ci xadis bu gudd boo xam ne bokk na sa wa ida kaana inda alqacdati, bu demee ba toog moom mi julli, falyakun min awwali qawli ahadikum, mu toog ci deuxième rakka bi, boo julee ñaar rakka toog, ak ci dernier rakka boo toogee, mu ne la ngay njëkk a wax, la ngay njëkk a wax yow muy julli na nekk lan? Attaxiyaatu altayibaatu alsalawatu lillah, assalaamu alayka ayuha annabiy Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Lii mooy taaya gi Abi Musa jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne al imam Muslim solo na ko. Abu Musa ne: sab'u kalimatin hunna taxiyatu salaa. Juróom-ñaari waat yi mooy taayee julli. Juróom-ñaari waat yi moom lañuy taayaa ci julli. Lii la jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeel ba, tashahudu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, alxalifatu rashid. Kadalika Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu kaana radiyallahu anhu yuallimu nnaasa tashahuda wa huwa ala almimbar. Daan na jàngal nit ñi taaya ci kaw mimbar. Umar jour aljuma tax ci kaw mimbar bi di jàngale taaya, saxaaba yi di ci topp, nit ñi di ci topp ngir mokkal ko. Yaquul, da daan wax nit ñi naan leen: quulu, dee leen wax naan: attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu lillah, assalaamu alayka, ba mu jeex. Maanaam la topp ci loolu ci tashahhud Ibn Mas'ud, mithli tashahhudi Ibn Mas'ud. Maanaam ci kaw gi rek lañu wuute tàmbali gi ci niñ daan tàmbalee taaya, ndax bu dee Umar: attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu lillah, assalaamu alayka, ba mu jeex, comme ni mu ñëwee ci tashahhud Ibn Mas'ud. Li ci des ñoo ko niroo. Juróom benneel ba, tashahudu Aïchata radiyallahu taala anha, ummul muminin. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, moom it taaya ga mu nettali ne moom la jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala Alqaasim bnu Muhammad: kaanat Aïchatu radiyallahu anha tuallimuna tashahhuda wa tushiru biyadiha taqul. Alqaasim ibni Muhammad da daan wax naan Aïcha day ñun, Alqaasim mi ci taabi'un ya la bokk, mooy ñi jàngee ci saxaaba yi, bokkoon ci alfuqaha as-sab'a. Madina dafa amoon ay woroomi xam-xam yu mag ci taabi'un ya, ñu leen tuddee alfuqaha as-sab'a. Alfuqaha as-sab'a, ñu juróom-ñaari woroomi xam-xam, bari woon xam-xam lool ci taabi'un ya. Ida qiila man fi l-ilmi sab'atu abhurin. Naam, Alqaasim ibn Muhammad mi ibn Abi Bakr as-Siddiq ci la bokk. Lu mu bokk ak Aïcha, Alqaasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, Aïcha bint as-Siddiq, ah, ndeyam la, bàjjanam la, ah, tante ngeen wax. Muhammad ibn Abi Bakr, Aïcha ibn Abi Bakr, Qasim ibn Muhammad. Naam, su ne Aïcha da leen daan jàngal, kon bàjjanam bi da leen daan jàngal taaya di wax naan: attaxiyaatu attayibaatu alsalawat azzakiyaatu lillah, assalaamu ala nabi, bala des ci tashahhud ibn Mas'ud. Maanaam ci kaw gi fo it ci tàmbali gi la wuute ak tashahhud ibn Mas'ud, li ci des ñëw ko niroo. Su ne Aïcha lii la daan wax: attaxiyaatu altayibaat alsalawaatu azzakiyaatu lillah, assalaamu ala nabi wa rahmatullah, ba li des ci tashahhud Ibn Mas'ud ñoo ko niroo. Kon nga gisee ne tashahhud Mas'ud nga xam ne moo gën a siiw ci taaya yi, tashahudu Umar ak tashahudu sunu Aïcha radiyallahu taala anha, ci tàmbali gi rek lañu xaw a wuute tuuti, li ci des ñoo ko niroo. Waaye la ma jiitaloon ci ne siyax yi yépp Bu si waay def ci li nga xam ne mooy at-tashahhud, def na li nga xam ne mooy wareef. Siyaq yi yëpp, li si am solo mooy na sax jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne taaya la bu mu jàngal saxaaba yi, ndax loolu daan na am ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp di sunna. Lu si waay jàng rek, maanaam menn mbir mi da daan jàngal saxaaba yi lii, ñee mu jàngal leen leen, comme ni muy amee ci njàngum alquran. Njàngum alquran dafa am ay qiraat, ay njàngiin. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi jàngal na ñu nekk njàngin moo xam ne ñeneen ñi du loolu lañ jànge. Moo tax Omar ba mu déggee waaja di jàng alquran joo xam ne moom Yenente bi jàngal na ko saar woowu, waaye ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, dafa dégg waaja di jàng leneen. Omar ñëw poñe ko, ne ko: "Yow, li ngay jàng foo ko déggee?" Mu ne ko: "Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jàngal." Mu diri ko yóbbu, poñe ko ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Waa ji, dama dégg muy jàng alquran joo xam ne yow jàngaloo ma lool, maanaam yow li nga ma jàng ak moom li muy jàng bokkul." Yenente bi ne ko: "Bàyyi ko, bàyyi ko." Mu ne ko: "Jàngal." Waa ji jàng, waa ji jàng li ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Mu ne Omar: "Yow jàngal saar yi ma la jàngal, saar yi." Omar jàng ni ko ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mu ne ko: "Hakada unzil." Nii lañ ko wàcce, lépp lépp alquran la, maanaam qiraat la, lépp alquran la. Kon loolu dafay am ci njàngalem Yenente bi sallallahu, waaye li am solo mooy na sax jóge ci moom, na sax jóge ci moom. Loolu lañuy wax kon ci taaya yi, bépp taaya boo xam ne sax na, ndax da ngay fekk boroom ngir yi ñii tànn taaya bi, ñii tànn taaya bi, ñii tànn taaya bi, waaye na nekk rek loo xam ne lu sax la, lu wér la, jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw al allaamatu al albani rahimahullahu taala teg na ci alsalaatu ala annabi wa mawdicuha wa siyaguha. Gannaaw taaya dañuy julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal. Fan lañ ko war a defee? Ak kadalika siyag, dafa ami siyag, maanaam dafa ami kàddu, dafa am ay waat yoo xam ne it Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci naka la ñuy jullee ci moom yu wuute. Gannaaw taaya dañuy julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te li gën a wér mooy lu war la, dafa war, comme li ñu waxoon ci taaya. Kadalika war gi mu war, al-allaamatu al-albani rahimahullahu taala dina ko indi fii. Dafa jëm ci ne moo xam ci premier taaya bi wala ci deuxième taaya bi, dañuy julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli ala nafsihi fi tashahhud al awwal wa gayri. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaanal boppam, ndax as-salaat fii li muy firi mooy ñaanal guñ koy ñaanal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci première taaya ak bu dul sax première taaya, maanaam ci première taaya bi ak ci dernier bi yëpp dañuy julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sanna dalika li ummati, mu yoonal loolu, jàngal ko xeetamit, xaytu amarahum bisalaati alayhi ba'da salaami alayhi. Mu ne ba mu leen digalee ñu julli ci moom, ñaanal ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa allamahum anwaan min siyagi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal leen nag ay façon yi yëpp yu sax la saxaaba yi nettali ko. Bu si waay wax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi sax jóge ci moom, def na lu ko war. Bu si waay wax ci salaat yi nga xam ne sax la jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ma la nga dem jëli beneen salaat boo xam ne moom jógewul ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxul jóge ci moom, wérul, boobaa moom ci ngay dugg ci buntu bi daal. Et puis lan mooy waral sax nit ki di bàyyi li fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moom di wëri leneen? Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay siyag ci as-salaat. Al-allaamatu al-albani rahimahullah indi na fi juróom-ñaari siiga, juróom-ñaari siiga ci julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oo juróom-ñaar yëpp yëpp dara doyu la ci yow ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne da ngay wuti leneen. Waxuma laak nag ngay indi salaatu joo xam ne moom ka ko indi ak ka ko fent boroomam dane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox yaqzatan la manaman, te digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di 1000 at ak nangam, 1000 at ak nangam. Yonent bi fekk ko fi mu toog, nee na yaqzatan du sax ci ay gént wala ay nelaw, da ko fekk fi mu toog ne ko salaatu ji day moo gën mboolem salaatu yi, bal sax moo gën alquran. Te mu ñëwee ci Jawahir al Maani bu Ali Harazim, du samay wax, da ngay dem ci téere ba fekk ko, bal sax muy salaatul fatih, salaatul fatih bal sax ci yenn riwaayaat moo gën alquran 6600, 6000 yoon xatma moo ko gën, 600 xatma alquran salaatul fatih mu benn salaatul fatih moo ko gën, waliyadu billah. Maanaam Yonent bi soo bàyyi saxaaba yi, bàyyi alqurun mufaddala, taabi'un ya ñu ñëpp, jàngalu leen salaatu jooju. Après 1000 at mu jàngale salaatu joo xam ne moo gën sax alquran. Loolu li imam Malik rahimahullahu taala wax ne képp ku sos ci lislaam loo xam ne da koy rafetlu, jàpp ne lu rafet la, kooku dafay tuumaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa trahir xeet bi. Ci naka? Ndax Yàlla subhanahu wa taala da koo sant mu jottali moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jottali diine ji ba mu mat sëkk. Yàlla wàcce laaya ja: al yawma akmaltu lakum diinakum. Diine ji mat na, lépp loo xam ne lu ngeen soxla woon ci diine ji, keroog la ko borom bi tabaraka wa taala matal. Yow nga ne lii ci la bokk, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, mënoo ñoo indil sanad, maanaam càllale, chaîne de transmission bu wér bu yegg ci Yonent bi som ne lii jàngale na ko. Lu dul rek sa sanad mooy yow yaqdatan la manaaman, Yonent bi moom fekk fii ma toog. Loolu mooy sa sanad, loolu mooy sa chaîne yow. Yonent bi moom ma fekk fii ma toog yaqdatan la manaaman. Dafa génn bàmmeelam fekk la foofu nga toog. Du sax gént, ndax bu doon gént sax ñu ne Yonent bi des na ko gént, dootu ne boo ko géntee du lum lay doole ci sharia. Jeex na, sharia mat na. Kon loolu ay caaxaan la, loolu ay caaxaan la. Nit ki bu bëggee jaamu Yàlla subhanahu wa taala, na dellu ci alquran, na dellu ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na siyag yooyu: allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa hada kaana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gii nii ak salaatu jii nii moom si boppam daka daan wax, daka daan def, comme ñu ci al-Buxaari ak Muslim, maanaam siiga bii nii. Ñaareelu siiga bi, ñaareelu façon bi mu jàngale ci as-salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Biit al-Buxaari ak Muslim solo nañ ko, ci weti as-salaatu al-ibrahimiya, bokk ci siyax yi gën a mat. Ñetteel ba: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ne différence bi bariwul, ala ji jiitu ali Ibrahim bokk na ci différence. Ñeenteel ba: Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ali Ibrahima fil aalamina innaka hamidun majid. Loolu di différence fil aalamina ji ci jeexantal bi ak dolli bi ñu siy dolli annabiyil ummi ci boone ala Muhammadin annabiyil ummi. Juróomeel ba, allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulik kama sallayta ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammad abdika wa rasulik wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim. Wala ci Albuxaari kadalik. Juróom benneel ba, allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama sallayta ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid. Ñëw na ci Albuxaari ak Muslim. Juróom ñaareel ba, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta wa barakta ala Ibrahima wa Ali Ibrahima innaka hamidun majid. Yi yëpp ay siix yu wér la yu jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ju si waay def ci ndigal gi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko njëkk a digle. Ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Borom bi tabaraka wa taala ak ay malaakaam dañuy ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee salaatu bu jóge ci Borom bi tabaraka wa taala, moom sanaa lay firi, comme yee ci Albuxaari, jële ko ci Abil Aaliya Riyaaxi, mu ne Borom bi tabaraka wa taala bu ne dafay julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tagg gu mu koy tagg fil mala'il a'la, tagg gu mu koy tagg fa moom Borom bi tabaraka wa taala ca malaaka ya, taggu mi tagg ab jaamam mu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy salaatullah. Malaaka yi nag ñaanal guñ koy ñaanal la moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi ñaanal comme mboolem jaam yi, ñaanal gu ñu ñaanal Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la salaatu di firi. Bu ko defee ndigal la lu Borom bi tabaraka wa taala digle ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, sallu alayhi wa sallimu taslima. De leen koy ñaanal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Borom bi tabaraka wa taala digle loolu, saxaaba yi dañoo ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun dey xam nañ naka lañ lay nuyoo, waaye naka la ñuy jullee ci yow, maanaam li ñu Yàlla digal nuñ koy defee. Loolu di wone yaani xusnu al iqtidaa ci saxaaba yi. Xool leen saxaaba yi, maanaam bu Yàlla diglewaan dara daanañu doyloo seenum xel, comme niñ ko waxee sànq ci salaatu, kenn ku nekk rek toog fa mu toog def li ko xelam jox. Déedéet, dañoo ñëw laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy jullee ci yow, mu ne leen quulu allahumma salli ala Muhammad ba mu jeex. Nii ngeen koy waxe, maanaam li leen Yàlla digal ci Alquran ci na ngeen julli ci man, ci kàddu gi ngeen koy defee. Mu jàngal leen li nga xam ne mooy assalaatu wassalaam alayhi. Kon ngir jëfee ndigal loolu li nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala digle na ko ci Alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika digle ko, mooy roye ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu yi mu jàngale. Bu ñëwaatee nag ci waat yi ci ak tënk, moo xam taaya la wala julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu làmboo ci ay maana, attaxiyaatu wassalawaatu di attashahud mas'ud, Li mu wax foofu ci attaxiyaatu walsalawaatu waltayibaatu, attaxiyaat walsalawaat, al-allaamatu al-albani taaliq na ci ne li muy firi mooy al alfaadu allati tadullu ala alsalaam walmulk walbaqaa hiya lillahi taala. Walsalawaat ay al adciya allati yuraadu biha tacdimu Allahi taala, huwa mustaxiquha, la taliqu bi axadin siwaa. Alsalawaat nee na liñ ci jublu mooy mbooleem kàddu yi nga xam ne rek dafay wundu li nga xam ne mooy ak mucc, kadalika ak nguur ak des moom borom bi tabaraka wa taala, ne mooy buur bi des, mooy ku mucc ci lépp luy ayib ñeel na Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika alsalawaat mooy al adiya, mboolem loo xam ne ay ñaan la yoo xam ne liñ ci jublu mooy màggal borom bi tabaraka wa taala, moom Yàlla moo ko yeyoo, moom la ñuy ñaan, moom rek la ñuy jaamu, duñ ko boole kenn ku dul moom. Assalaam mooy ak mucc, ak mucc Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dina firi jàmm, assalaam bokk ci turi borom bi tabaraka wa taala, assalaam. Assalaamu alayka ayyuha nabiy, ak mucc Yàlla nekk ci yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa rahmatullah, ak yërmande Yàlla subhanahu wa taala, wa barakaatu, ak li nga xam ne mooy barkeem di xéewalam gu bari. Waaye nga wëlbatiku ñaanal sa bopp yow mi taaya ak ñaanal mbooleem ñu baax ñi ne assalaamu alayna, mucc googu ak jàmm jooji Yàlla na nekk ci nun, wa ala ibadillahi salihin, nekk ci mbooleem, wàcc ci mbooleem jaami Yàlla yu sell yu baax yi. Moo tax Abdullah Mas'ud ci xadis boobu mu ne nit ki bu waxee loolu ci taaya day daal di yegg ci képp ku baax rek ci asamaan ak suuf. Ñaan googu da koy jote. Yenn saa yi boo dajeeg nit noonu la ba fàtte woo ma ci ñaan ko, fàtte ma la de, te wax nga dëgg, ndax ci julli wana assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ñaanal nga ñëpp. Waaw, am ñoo xam ne moom dañoo xër ci wàll woowu, fu ñu dajeeg yow la ne sa waay ba fàtte woo ma ci ñaan, fàtte woo ma la de. Waaw. Ashhadu an laa ilaha illa Allah mooy seede ngay seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, seedeet ne Muhammad ab jaamam la, ndawam la. Daanaka yi ci des ci waati taaya yi sorantewul ci maana, ndollite kese nekk sorante. Bu ñëwee ci assalaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala Muhammad, comme ni ko waxee léegi, ñaanal ki nga xam ne mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu dee borom bi la tabaraka wa taala moom nga adressé ne na ko defal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy taggam koy tagg fil mala'il a'la. Wa ala ahli bayti, ñaanal ko ñi nga xam ne ñooy waa këram, wa ala azwaaji, ay soxnaam, wa dhurriyati, akum njabootam, kama sallayta ala Ibrahim, comme nanga ko defalee woon yonent Yàlla Ibrahim. Innaka, yow borom bi tabaraka wa taala, yow day yaay xamiid, yaay ku yeyoo sant, ku ñuy sant, majid, yaay ku màgg. Wa barik ala Muhammad, Yàlla na nga defal barke, wàcce ko ci kaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala Ali bayti, wàcce ko ci waa këram, wa ala azwaaji, ci ay soxnaam, wa dhurriyatihi, ak njabootam, kama barakta, comme ni nga defalee barke ki nga xam ne mooy Ibrahim, innaka xamidun majid, ndax yow Yàlla subhanahu wa taala yaa ki yeyoo ak cant, yaay ku màgg ki. Lii la taaya ci tënk ak julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di firi. Comme niñ ko waxee léegi, li gën a wér ci waxi boroom xam-xam muy loo xam ne wareef la ci julli, wareef la ci julli. Bu dee ci biti julli, Julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saa soo déggee aw turam, ndax ndigal lañ la wax sànq ci ne Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo digal ñuy julli ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñu koy ñaanal saa suñu déggee aw turam, saa suñ ko tuddee, saa soo ko tuddee mbaa nga dégg ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, danga ko ñaanal. Ndax wax na ci xadiis: ki gën a nay ci nit ñi bokk na ci kay dégg sama tur te duma ñaanal. Kadalika ba Jibril ñëwee naan ko raxima am, thumma raxima am, thumma raxima anf. Jibril di ñaan, Yenente bi naan amin, maanaam kii day toskare ñeel na ko, perte na, neel amin, Yenente bi ne amin. Bokk na sa Jibril doon ña Jibril doon ñaanal foofa ne koo xam ne dañoo tudd saw tur yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dégg ko te ñaanalu la, foofu de toskare ñeel na ko, neel amin, Yenente bi ne amin. Kon ci la borom xam jëlee ne ab jullit saa su déggee turu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko war a ñaanal, dafa war a wax sallallahu alayhi wa sallam wala alayhi salaatu wassalaam, te na dajale ñaar yi, muy salaatu ak salaam ji, bul yam ci benn bi rek comme alayhi salaam. Déedéet, ndax Borom bi tabaraka wa taala bi mu koy digle dene sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax ñaar yëpp ngay dajale. Kadalika bokk na ci li borom xam bàyyi loo xel, muy njuumte loo xam ne ñu bari ci bindkat yi dañ koy def, muy du ko résumé. Kenn du ko résumé comme lu ñu war a bind sallallahu alayhi wa sallam, nga koy résumé di ko bind salam, loolu kenn du ko def. Wala saad, def saad nii en parenthèse saad ngir ne yow fii fu ñu war a jullee. Déedéet, bindal sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem téere xadiis yi ak muhaddisuun yi nga xam ne maanaam li ñuy tudd ñoom ñoo ëpp lu ñuy tudd Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlul xadiis, fuñ ko tuddee duñu tayal ci julli ci moom, ci bind ko ba mat sëkk ak wax ko ci làmmiñ ba mat sëkk, ndax loolu yow sa yokkute la, xéewal yum lay dollil la. Ndax koo xam ne saa soo julli ci moom benn yoon Yàlla defal la ko 10, looy tayal ci di ko résumé ak di ko ixtisaar? Moo tax kenn du loolu njuumte la ci wàllu bind. Kenn du def salaam, kenn du def saat, waaye da nga koy bind mu mat sëkk, da nga koy wax ci làmmiñ mu leer nañ. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.